33. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, soxna Odile.
Naam, sëñ bi, noo def?
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Waa kay, fay nañ la. Noo tudd?
Maa ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp.
Amiin yaa
Maa ngi tudd Chérif.
Chérif.
Ma ne oui, je rends hommage à Sadio Mané. Gis nga Sadio Mané, sénégalais yi, success story la. Dañ ko waroon teg ci kanam, xale yi di gis modèle ci moom. Modèle yu mel ni moom la ñu bëgg. Est-ce que xam nga ni il est très difficile d'être modeste quand tu es le meilleur? Et Sadio Mané, il est le meilleur. Ku nekk war na ñaan Yàlla bu may ko doom bu mel ni Sadio Mané. Sadio Mané am na alal goo xam ne ki gudul jeex, te kenn du ko gis muy dawal oto bu 200 000 dollars, kenn du ko gis mu takk ay jaaru nopp ci noppam, kenn du ko gis muy taxawaalu ak ay jigéen. Sadio Mané royukaay la, muy ci diine gi, muy ci adduna bi. Ci même fi mu nekk ci Liverpool, dafay bàyyi dem di dem ci ay juma ak i jàkka di fa raxas. Mais kii, c'est un modèle. Buñ ko fontoo, buñ ko caaxaanee. Ñoom politique yi, li Sadio Mané def, genn wàll gi defuñu ko. Ñoom xoolal 40 ans ci pouvoir bi, des multimilliardaires, musoo dégg ni tabax nañu jàkka wala benn lycée. Sadio Mané, xale bu ndaw, mu ñëw def lii seen kanam. Kii dañ ko war a jox cër, respecté ko. Et ñu mel ni ñoom, ay ñoom góor gi si Dieng ak ñu mel ni moom, ñu bare bare ñoo xam ni mënuma leen a tudd, dañ leen war a jox cër. Suñu politique yi nag, Macky Sall li muy def nii day nax sénégalais yi. Il ne développe pas le Sénégal. Les riches vont être plus riches, les pauvres plus pauvres. Gis nga, béykat bi dafa am doom, sàmmkat bi am doom, nappkat bi am doom. Suñu bëggoon a développer Sénégal, dañuy fexe ba ñoom ñëpp ñu dem ci école yi, am ay kayitu juddu, ñu jàng. Bu ñu jàngee ba pare, ñoom ala kulli aal dinañu mën a développer seen bopp. Mais di ñëw di leen jox ay saaku ceeb ak di leen tabaxal benn hôpital ak di leen tabaxal lii ak lee ak lee ak lee, c'est pas ça qui développe un pays. Ci la bokk, tabax ci la bokk, mais du loolu mooy développer réew. Réew, njàng moo koy développer, les universités, les écoles, les daara, yar nit ñi, di jox kilifa diine yi, jox leen pouvoir bu mat sëkk, tabaxal leen ay daara yoo xam ne moderne, bàyyi leen nag ñu diriger ko, parce que doo def ni colon yi ne woon, tabaxal leen ba pare bëgg leen diriger, duñ ko nangu. Il faut pas l'accepter. Loolu la Macky Sall di def. Le colonialisme li mu doon dundee, ñoom noonu la ñuy dundee ba tey. Génnewuñu ci njaam, dañ ñu delloo ci njaam. Ay tubaab yu ñuul lañu. Loolu nag jeunesse bi nañ ko bañ. Université yi, xoolal boo demee ay Malaisie, Singapour ak yu demee noonu, seen université yi, seen amphithéâtre yi, c'est comme dans les, xool leen cinéma yi ngeen xam ne moo nekk Europe, noonu la seen amphithéâtre yi mel. Naka lañ def ba def ko? Dañu génnee ñoom li ñu waroon dundee, oto yu cher yeeg, jabar yu bare yeeg, di nangam sangam nangam sangam, def ko seen bopp, ñu jël ko def ko ci peuple bi. Loolu la ñu def, dañu sacrifier seen bopp.
Jërëjëf Chérif doon woote foofee ca Amérique, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu xaarandi rek keneen ci bu mu jokko bi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Xanaa moom la de.
Kana noonu?
Ma ne kooku moom la de xanaa.
Kan noonu?
Ah, la Saloum Saloum.
Waaw, moom a kay. Sëñ bi, noo def?
Njaxanaay Caajaay la.
Njaxanaay Caajaay, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay siyaar, di siyaar sa technicien boobu, Pape Lay la wala.
Alassane Wade.
Alassane Wade ak Socé, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar.
Ñu ngi dellu ziar.
Di siyaar nag bu baax Ajaratu Khady Faye, di kenn ci président Macky Sall, di kenn ci Benno Bokk Yaakaar, di kenn ci APR Yaakaar, dëkk fii ci Caajaay. Moom Khady Faye, maa ngi koy siyaar di ko nuyu. Ah, xanaa di dénk askan li ma leen daan dénk rek. Nañu bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. Voilà la preuve. Encore une fois, di félicité bu baax président de la République ak nguuram, di félicité bu baax Benno Bokk Yaakaar, muy les députés, seen taxawaay ci Assemblée nationale. Sénégalais yëpp ñu ngi koy rafetlu. Am réew dañ koy sécuriser, am réew dañ koy jëng, dañ koy tënk. Waaye réew moo xam ne opposition bu leen neexee toj, bu leen neexee lakk, étudiants yi bu leen neexee toj, bu leen neexee lakk, gune lu bu leen neexee toj, bu leen neexee lakk. Am réew dañ koy sécuriser, dañ koy tënk, dañ koy jëng.
Kon maa ngi félicité bu wax président de la République ak nguuram. Amati nañu ndam, amati nañu ndam. Benno Bokk Yaakaar muy les députés Assemblée nationale am nañu, amoon nañu ndam, amati nañu ndam, amati nañu ndam. Yàlla na leen Yàlla di may ndam toujours. Opposition bii nag, bii ci Sénégal bii ma gis nii, gisuma opposition boo xam ne bii dina ne mburu seer na, dina ne tàngal seer na, dina ne guro seer na. Troisième mandat rek la ñuy wax, Macky Sall du am troisième mandat, Macky Sall na fi jóge, du am troisième mandat. Dama ne Macky Sall samp bi Yàlla la, samp bi Yàlla ku ko bëgg a yëngal yaay yëngu. Dama ne ku gis ker neel ker ngi nii, soo ker du ko teree feeñ. Ku gis guro neel guro ngi nii, ku gis nen neel nen ngi nii. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général kullu murid yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Njaxanaay ca Caajaay, jërëjëf. Ñu xaarandi rek keneen ci 88 628 98 98. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Sant bu baax a baax.
Noo tudd ak fan ngay woote? Delloo ziyaar bu wér.
El Hadj Malick Sall laa tudd, di wootee Italie.
El Hadj Malick Sall ca Italie.
Waaw.
Yow la ñuy déglu.
Man li ma bëgg a wax tey mooy diggante yoon bi jóge Dakar jëm Bamako. Maanaam transport bi fiy dox. Ndax démb dañu ci commencé wax. Ñoom congaan dañ ci doon wax démb. Accident yi fa am nam bëree ak transportu Mali bi, chauffeur yi maliens yi niñ fay dawalee. Nga xam ne ci digg tali bi la ñuy jaar, da ngay jàdd mbaa ñu dal ci sa kaw, te buñ la gaañee dara du ci mujj. Loolu lañ wax ne moo fa am. Ah, loolu nag amul Mali, amul Mauritanie, amul feneen. Xam nga Sénégal ci boppam, soo waxee nag am ñu génn wax leneen. Waaye nun suñu ñàkk fulla, nun sénégalais noo ñàkk fulla, ñàkk fulla gu toll ni ñu bëgg ne dañu tënku ci xaw ma CEDEAO la, xaw ma lan woowoo, seen woowoo yu bari yooyu ñu tënku ci. Tënku ci ba nga xam ne ñun léegi lu neex waaye mu ñëw def ko ci suñ réew mi dem suñu yoon. Gis nga comité européen bii nu nekk Europe, li tax ñu ne comité européen, menn réew mu ci nekk ak na ngay doxale sa réew. Gis nga ñun Maliens yi woowu nu leen Sénégal pour ñu ñëw dawal si fa seeni oto. Buñ ko déggee nag, bu ñu wax ne man dama raciste wala dama lii, déedéet, raciste ma, mais li may wax mooy li mën a nekk te moo nekk. Ndax nag danañ ko doxal wala duñ ko doxal, loolu mooy laaj bi. Wooxuñu leen fi, ñoom ñoo fi am soxla, wàcce fi seen marchandise di ko ñëw di jël si. Kon loi yi ci suñ réew ñoom ci lañ war a jaar. Mënuñu ci jaar ñu dem toog seen réew, yóbbu fa seen transport, de ko fa transporter. Yaa ngi dégg bu baax li ma la wax. Ñun nag bu fekkee Maliens yi dañu bëgg a jàpp otage, que ne ñoom bu ñu jógee ci port bi dañuy dem port Côte d'Ivoire. Ñoom nekkoon nañ port Côte d'Ivoire, lu leen fa jëlee ba indi leen port Dakar? Gis nga li ñuy jariñ Sénégal, li ñuy yàqal Sénégal moo ko ëpp. Nit ñi ñuy rey, tali yi ñuy yàq, xamuñu nu mu demee, kenn xamul nu mu toll. Léegi nag naka la Maliens yi war a amee ñaari poste contrôle ci Sénégal? Biir Sénégal gépp ñaari poste dong lañ leen fay mën a contrôler, nee nañu. Li ñu wax laa wax. Léegi ñoom Sénégalais yi ñoom fu ñu tourné ñu contrôler leen. Pour lan? Loolu nan la mën a nekkee? Maliens yi moomuñu Sénégal, te ay poste contrôle ci boppam moo jeex ci àddina bi. Contrôle, poste contrôle moo jeex ci àddina bi ak montage yoo xam ne da ngay dem taxaw benn barab, bis bu set ñu fekk la fa, moo jeex. Nañu génn xaalis jox, jënd ay oto jox ko commissariat yiy def transport, yiy def contrôle transport bi, ak chef de brigade yi nga xam ne ñoom ñooy def transport ci àll bi, ñoo leen di contrôler, muy gendarme yi. Ñu jox leen ay oto, ñu topp ci oto yi di baagante, di dem di dikk. Oto buñ jot wóolu wuñ la, ñu arrêté la. Léeg-léeg ñu jot benn oto taxaw tolloog yow, xool la, nga xool leen, ñu nga xam ne gis nañu la, ñu jiitu ji la, nga xam ne ñu ngi ci sa kanam. Bu subaa keneen jaar ci sa gannaaw, doo xam fu ñu la féete. Léegi tax chauffeur yi normal, ku tegu ci diggu tali bi ñu teg la ci yoon. Jërëjëf.
El Hadj Malick Sall doon woote foofee ca Italie. Ñu xaarandi rek keneen. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, noo def?
Sant Yàlla bu wér a wér.
Noo tudd ak fan ngay woote?
Maa ngi tudd Alaaji Xaas Mbay, dëkk Mbàkke Bool. Sud FM 91.2.
Alaaji Xaas Mbay.
Ñoo ngi lay ziar, leen ndokkeel baax a baax.
Delloo ziar, jërëjëf.
Di leen ñaanal, di ñaanal waa Sud FM yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Ah, man na tey damay ñëw rek ci wàllu mbay mi. Ku ne xam na ne Yàlla dogal na ceebu na, taw na taw bu njëkk fii ci Mbàkke Bool. Maanaam ki nga xam ne moo yor, mooy directeur équipement di Samba Kanté, dama koy ndokkeel di ko ñaanal, parce que dama koy def mooy bi mu ñëwee dafa amélioré mbay mi bu baax a baax, parce que ku ne xam ne ne machines yi daan bayee, machines yi 1960 jamonoy Senghor ba jon Yàlla tey moom la suñu waajur yoon di ko bayee. Mais bi mu ñëwee dafa indi yeneen machines yoo xam ne moo gën a efficace, gën a noppale, indi ay tracteurs yoo xam ne léegi suñu fas yi sonnatul, suñu jur gi sonnatul. Nit nag su la defee lu baax da nga koy gërëm ba ki ko dénk mbir mi xam ne ki mu ko dénk Mi ngi def ay jéego yoo xam ne ñu ngi noppal baykat yi. Njàmbat nag moom mënut a ànd, parce que àdduna moom njàmbat ñoo ànd, waaye bu jàmbat amee sant dina am. Gërëm moom xarab fu mu amee gërëm dina fa am. Ku def lu baax it ñu gërëm la. Merci li muy yomb yomb yomb, tubaab du ko def mukk ku ko deful dara. Kon jàpp naa ne bu ñu defee lu baax nañ ko wax, ndax ñen dénk defuñu ci dénk muy def nañ ko gërëm. Beneen bi ci des may ñëw di sant ki nga xam ne mooy député yi nga xam ne ñooy député yi nga xam ne ñooy député noble yi, parce que am na ci loo xam ne jëfi mala la. Député bu fekkee da ngaa sant sant bu baax, dëkk ci dëkk bu baax, taxaw ci assemblée di saaga ñoo xam ne buñ la yónnee nga dem, di jigéen joo xam ne tolloo new sel, di saaga ñoo xam ne yow say waajur lan, say kilifa lan, loolu du ngor du jom. Mais nit nag bu la alal dabee wala teraanga doo xam noo koy téye. Mais ñun ñi nga xam ne xamante nañu ñoom démb am na noo xam ne dañ koo jomb sax def. Soo gisee ministre Malick Sall di wax ne du ma tontu tontu mala, dañoo jëf-jëfi mala, parce que kilifa buñ la falee, peuple fal la, nga dem assemblée di saaga yi ndey ñu lay Facebook ngay WhatsApp nga naan damay xeex ak damay def nangam, loolu du ngor du jom. Koo xam ne boo dee moom ci mandik bu la yónnee nga dem, boo taxawee ci assemblée di ko saaga, xam ne malaanum kiiraay tax. Nan wormaal seen bopp, yaraat seen jukko. Jukko mooy doomu aadama, jukko bu desee ci nit, bu dañee ci nit, mala nga. Jëfi mala lañu def, te jëfi mala lañu tudde la tuddi mala. Leneen li ñuy wax ne moom ñoo naan leen yaay jàmbaar rek, yaay gaynde, yaay waay, am na loo xam ne ñoom jomb nañ koo def. Kon du ma jomba def loolu ba pare ñu ma koy def loolu. Salaamaaleykum taala wa barakatu.
Jërëjëf Alaaji Xaas Mbay doon woote foofee ca Mbàkke Bawal. Ñu xaarandi rek keneen, Alassane Wade ci bu mu jokko bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si, ñu ngi ziar.
Delloo ziar bu wér, sëñ bi, noo def, noo tudd ak fan nga woote?
Waaw, maa ngi tudd Mamadou, maa ngi fi bitim réew di woote.
Mamadou Malick Sy.
Non, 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 Mamadou, Mamadou rek, bàyyi Mamadou rek quoi.
Mamadou, waa d'accord.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar, yow la ñuy déglu.
Waaw, man li ma bëgg wax rek mooy affaire loi bu Macky Sall, président Macky Sall dugal démb. Loi boobu, boo xoolee dañ ko nëbb. Dañ ko nëbb seen biir ba mu ni këtt ñu génn ko. Mais nag ku ne xam ne ku nekk si ginnaaw rek, France, toujours France rek moo nekk si ginnaaw loi yooyu. Parce que France daf ko def pour protéger maanaam c'est yooyu ñu doon saccagé maanaam si kii bi. Xam nga seen affaire yi ñu doon saccagé, station d'essence ak yooyu, xam naa loolu ñu mer wañ loxo gars yi pour gars yi mën a teg ay loi. Mais nag France li ko def ci Afrique bi ba 3 ans moo ko def ci Macky Sall, 3 ans France jeexal Afrique. Dëkk yu bëri ci ñu ngi bàyyi France ñu dem ci Commonwealth. Donc France dafa jeexal Afrique. Li ñuy def yëpp il va quitter. Moo ces marionnettes la ñi xam ne ñoo topp si ginnaawam. Monsieur kii là, monsieur ces préfet là, ñi xam ne ñoo ko defee mooy ay Alassane Ouattara ak ñoom comment Macky Sall ak ñoo ko def actuellement en Afrique. Te ils vont tous quitter, ñoom ñëppay dem seen yoon. Afrique dina changer incha Allah. D'ici 4 ans Afrique va changer. Li ñuy def yëpp Afrique dañuy nax seen bopp. Tous ces vieillards là ils vont quitter. Dem tëdd parce que ñu ngi fi depuis 1960 ba léegi di yàq avec réew mi, di sàcc, di luubal, di jël suñu suuf si lépp, pétrole bi, gaz bi, lépp di ko séddale tubaab bi. Ñoom ñëpp koo ci gis tey, ils sont tous milliardaires. Seen doom yaa ngi bitim réew, fa la ñuy jàngee. Ñoom ku ci feebar France ngay fajoo. Dañuy dañ ñëpp li ñuy def yëpp nag du mujj fenn, du mujj fenn. Seen bopp la ñuy nax rek, seen bopp dong la ñuy nax. Donc
Jërëjëf Mamadou, ay similiom jeex na, ñu xaarandi rek keneen. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, noo def?
Waaw Absa, maa ngi fi.
Man la Odile.
Ah, Odile Mbirkilaan.
Naam.
Odile basket. Allo.
Ça va, noo def?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yow la kan?
Mamadou Diop la, AIBD.
Mamadou Diop, AIBD.
Waaw, na ngeen def, ça va?
Ñoo ngi fii, ça va bien, merci.
Voilà, jàmm la. Waaw, mais affaire bi xam nga itam nit ñi ñu ngi wax affaire bi dañ ko war a topp ak dañ ko war a kii, mais IRSA moom, IRSA dafa am fépp la IRSA am, ndax affaire bi itam dégâts yi bari na ci dëkk bi, dégâts yoo xam ne yi sam waay yi ak problème yi nit ñi indi, yàq ay milliards ci ñaari fan ci dëkk bi, rey ñi ay nit dee ci, ay problème yi gën di yokk rek. Loolu amatul dara luñ ciy waaj. Loi bi dafa arrangé ñëpp la arrangé, ndax man bi ma demee ci Elton bi ci Kër Mbay Fall tuuti kon sama rong la ñuy jóg, ma dem feneen ñooñu ñi nga xam ne ñi dañoo yàq seen alal yi individuel noonu, ñooñu ñoom kenn xaw ma kuy discuter loi bi, waaye ñoom duñ ko discuter. Loi bi ñëpp la arrangé, ñi ci gën a bari arrangé na leen. Te itam comme urgent la, ndax fi mu nekk nii nit ñi ñu ngi gën di dugg ci ay njaaxum, di gën di indi ay problème.
Bu fekkee da nga tëb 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 dem di leen atte wala nga tëb tëb di teg nit ñi ay sanction sax nga ne ndax, mais comme yóbbu nga ko Assemblée nationale ba ñu wote ko ba jaarale ko ci yoon, loolu amutul benn problème. Nit ñi nañu moytandiku. Te man li ma gën a jaaxal mooy bu jëkkan opposition ak pouvoir dañ daan ànd, bu élection jotee ñu def élection, bu élection yi jeexee ñu continuer nekk ci jàmm ak salaam, ndax ñoom ci seen biir tant que amuñu jàmm rek nit ñi duñu mën a am jàmm. Te nag lu ci gën a bari peuple bi am nañ ci ay responsabilité, ndax ñun dañoo dem ba suñu wax sa xalaat bi nga xam ne suñu soxla yeeg suñu li ñuy réclamer yépp ci lañ ko daan réclamer sax, léegi mënatuñ ko. Kenn ku nekk yaa ngi wax bi kii a ngi defar côté bee, kee di yàq côté bee, te loolu amaluñu njariñ. Nit ñi nañ xam ne dëkk bi ñun noo ko moom, nañ ko defar ci gën a góorgóorlu, seet li jaadu ñu def ko ci. Mais xam nga ne lii am ay milliards ñu yàq ko ci ay 2 fan ak 3 fan, terroriste yi ñuy wax sax defuñu lu mel noonu. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Mamadou Diop foofee ca AIBD, jërëjëf. Keneen bu yegsee rek ci 88 628 98 98, bu nga nekkee ci biir réew mi, ca biti réew ngeen def 33 841 22 33.
Te xam ne du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan, jàpp naa jàpp.
Am na ku yegsi, ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, noo def?
Sud FM.
Waaw, foofu da.
Odile Mbirkilaan.
Waaw, mooma.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye, Sam Notaire.
El Hadj Alioune Wilane.
Waaw, Odile. Man de dama bëgg rek ñu def benn constat. Diiru un an et demi bii, lii xew ci wàllu politique musuta am Sénégal. Olof Njaay nag nee na bu ndox tuuroo an bàq moo des. Te yaakaar naa ne lii nga xam ne mu ngi xew ci wàllu ñaawteef ci géewu politique bi, man wax dëgg Yàlla pouvoir laa àndal, mais man gisuma ko ci PDS, gisuma ko ci Bokk Gis-Gis, gisuma ko ci Khalifa Sall, gisuma ko ci Mamadou Lamine Diallo, gisuma ko ci mboolem ñi nga xam ne ñooy classe politique bi fi nekkoon. Kon nag su fekkente ne dañoo am beneen phénomène politique bu génn, muy activiste yi ànd ak ki nga xam tey mooy Ousmane Sonko, nga xam ne tey wàllu xot di war ma ci wàllu gouvernement, nga xam ne tey buñ xoolee réseaux sociaux yi aussi lañ fay dund, sëriñ seeg ñëpp lañ boole di ko di leen opposé wu. Loolu nag audit xamuñu ko woon. Nañu delluwaat mbott mi ca ndaala te xam ne ut réew am na loo xam ne jaru ko. Te boo ko xoolee activistes yi dans le monde, ñoom soxlawuñ sax affaire réew. Dafa mel ne dafa am financement ak ay avance yu ñuy lekk yoo xam ne dañ naan toj leen, ruube leen, jaxase leen. Loolu nag mu doon loo xam ne tey lu jar a bàyyiwaat xel la audit. Audit bu loolu weesoo nag, may delluwaat sama dëkk di alerté waat président de la République, di ko wax ne ko maa ngi koy bàyyiloo xel àll bi, waa àll bi. Bu ma ne àll bi, dama naan dëkk dëkkaan yu mag yi nga xam ne day nekk dëkk yu mag yoo xam ne day boo ko recensé man fa am 2000 personnes, 3000 personnes. Tey classe politique ba nga xam ne ñoo góor ci capitale régionale yi, ñoom ci seen jëm bopp dañoo am kumba ndey am ndey ak kumba amul ndey. Am dëkk yoo xam ne bu ñu leen déggalee ñu bëgg am quota politique, bëgg a def commerce politique ci Macky Sall, dañuy am dëkk yu ñu lëngoot. Yeneen dëkk yi nga xam ne nag ñoom bëgg nañ Macky Sall mais nangu ñu ànd ak moom circonstance yooyu ñu kii ñu di leen di xeex. Kon loolu Macky nag xam nag dëkk yooyu nga xam ne tey ñu ngi leen di nappaaje te ay soppee ma fa nekk, fu mel ni Joli, fu mel ni Malem Hodar. Yaakaar naa ne le maire Abdou Ndaw ni mu déterminé woo ci moom ak ni mu ko bëggee.
El Hadj Alioune Wilane ca Géejawaay, ay similiom jeex na, kon ñu xaarandi rek keneen. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Ibra, Golf Sud.
Ibra, Golf Sud.
Maa ngi ziar suñu mère madame Diawara.
Delloo ziar.
Ak ay maire ñi ngi ca Mérina Dakhar. Di leen ziar bu baax. Di leen félicité ci démb ci assemblée.
Jërëjëf.
Noonu ñu taxawee rek noonu la. Xam nga li ay bee waxoon léegi rek ni am na loi yoo xam ne kenn du ko xaar, kenn du ko préparé. Danañ am ñu préparé sax, mais dafa am loo xam ne lii lu bon da nga koy gaatoo waaye doo ko yeexee. Ñoom bu ñu nekkee ci réew mi bëgg a tas réew mi, di sàcc, di def lu leen neex, bu ko defee ñu ne alors maanaam du mujj fenn, ñu teg ay loi ni képp ku defar lu mel noonu dañ lay tëj 5 ans ba 10 ans, ma vraiment ndaxte na la woon nekk te tegoo ci yoon. Ñoom ñu di ko bañ ak terrorisme ñu tam ñu di ko bañ. Ñoom xam nañ ni ñoom te damay xamal ni leen àllu Casamance bépp militaire tooñ nañ ko. Am na ñu bëri ñoo xam ne ñii ay ñu bon lañu, ñu ci réew dugg nañ ci Sénégal, nekk ci bitim réew tam aussi di préparer pour def ay ñaawteef. Xam nañ leen bu baax.
Moo tax li ñuy def ñoom xam nañ ko, Benno Bokk Yaakaar li ñu wote xam nañ ko. Di wax nag tam toujours Macky Sall, maa ngi lay wax ni la tali bi nekk diggante Ngaay ak Thielmaxa na ngeen ci taxaw ndax lu ñor la. Di appelé Amérique Ñing, di appelé Jibi Mbay per Pekes, Mbayeen, Ñaaxeen, Thielmaxa ak Ngandiouf. Route boobu dafa yàqu, dañ ko war a defar. Taxaw leen ci ñu defar route boobu ndax toj na, na ngeen taxaw yéen ñëpp ñu defar ko. Wasalaam, jërëjëf.
Jërëjëf Ibra ca Golf Sud. Ñu xaar rek keneen, Alassane Wade bu yegsee rek. Salaamaaleykum.
Soxna Mbir Kulaan.
Waaw.
Kii doomu Las Palmas, bu la neexee wala bu la neexee nga ne Mengo.
Mengo.
Waaw, mooy Las Palmas rek.
Mengo ca Las Palmas.
Waaw.
Noo def?
Non, maa ngi sant sax, maa ngi sant bu wér kay. Waa naka liggéey bi, ñu si ko bu baax a baax.
Sant Yàlla bu baax.
Man de kii li ma la wax, ndox mën a njeetu. Fan yii passé kaa bi kii woon na, kaa bi dañoon na ba gars yi ba mu commencé di ñëw nice quoi, bëccëg bi sax doon am ndox. Mais commencé na def lu mu doon def. Ak tamit BRT bi, xam nga waxoon naa ne BRT bi dañu waroon commencé benn côté ba mu àgg. Ñu àggale feneen fi, mais gisoo tey ba ma xëyee embouteillage métti moo am biir Las Palmas. Ba ma xëyee tey suba, ba may xëy embouteillage métti parce que croisement Béthio dafa mel ni foofu dafa am ndox. Oto mënul dem, oto mënul ñëw, gars yi jaay si kaw, te si kaw foofu embouteillage bi day métti, du am ku mën a gérer situation bi. Gars yi seen liggéey bi daal, seen liggéey bi daal ñu ngi si kawam, mais dafa des quoi, des na lu bëri quoi, des na comme bu ñu commencé benn côté bi daal mooy tane quoi. Waaw, loolu laa amoon lu may wax, maa leen sant, maa leen di gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf. Mengo ca Las Palmas, ñu koy jaajëfal bu baax. Ñu xaarandi rek keneen ci buumu jokko bi bu yegsee rek Alassane. Ñu fàttali rek numéro bi ni 88 la 628 98 98 bu nga nekkee ci biir réew mi. Bu ngeen nekkee ca biti réew ngeen def 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Mooma wala du moom?
Kana noonu?
Kooku Odile mooma wala du moom?
Waa, Odile la kay.
Waaw, mooma doomu Kaolack bu mag bi, maa ngi laa ziar.
Delloo ziar bu wér.
Kii Baye Laay Cambérène la.
Baye Laay, Baye Laay Cambérène.
Waaw, maa lay nuyu bu baax.
Fay naa la.
Di nuyu Pape Laye wala Alassane Wade mi nekk ci cabine bi.
Alassane Wade.
Odile bëggoon bokk ci débat bi.
Ayca, yow la ñuy déglu.
Bisimilah naa bi ko. Li mu mën a wax daal mooy ci loi démb bi, maa ngi féliciter tous les membres du député Benno Bokk Yaakaar ci liggéey bu rafet bi ñu def démb. Ki nga Odile, lu bon boo ci laalul, defoo ko, jegewoo ko, bu ñuy woote pour loolu waroo ci wax, waroo ci wax lu bon, waroo ko salfaañe. Nañu bàyyi réew mi mu dem. Gis nga violence ak toj, viol rek moo ciy topp, te loolu moo ñu dal. Di ñaan nag maître Malick Sall, ministre de la justice, dossier Adji Sarr bi dañ ko leeral Sénégal fii de boor, parce que ñun ñëpp ñu ngi ci toog ci net, ñu ngi toog ci kumpa. Nañ ko toog, nañ ko leeral, jigéen ñi am loo xamante ni dinañ mën a am fit dem doxi seen soxla, parce que jigéen ñëpp kenn nangootul def débat sax ci mbiru viol wala mbiru pédophilie, te loolu dañ saan def débat chaque jour. Loolu li ma gën a métti, loolu ci la bokk. Du dëgg, réew nag boo ko bëggee yor doo ko toj, doo ko taal. Li ma gën a métti mooy am na journaliste boo xam ne boo nee viol rek ñu bëgg a rey seen bopp, te loolu moo fi am. Nañu àtte affaire bi mu fii de boor. Di féliciter son excellence président Macky Sall ci liggéey bu rafet bu mu nekkee. Barki démb bi mu ñëwee Kër Massar ak Malika, maire Malika maa ngi koy féliciter, di ko wax ne nag xanaa soxlaanu géej war nañu mun a noppi nag. Président gërëm na ko, sant ko ci liggéey bu rafet bu muy def, di féliciter doomu Laayeen yëpp, Malika yëpp, montagne, Malika montagne, Malika village. Di leen féliciter ci liggéey bi ñuy def barki démb, gunge seen maire, bon suñu maire bi nga xamante ni mi ngi liggéeyal liggéey Malika liggéey bu am solo. Di féliciter Sud FM, Odile di la féliciter, di ziar Alaaji Yankuba ak ñoom Wilane ak ñëpp seen wax yu rafet yi ñuy def ak Alaaji Sansi Mbub. Vraiment dama kontaan ci député Benno Bokk Yaakaar yëpp. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Laye ca Cambérène, koy jaajëfal bu baax. Keneen rek bu yegsee rek ñu jël ko. Alassane, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Waaw, ça va, ñu ngi sant, alhamdulilah.
Noo tudd ak fan ngay woote?
Maa ngi woote Bargny, mën naa leb tur bi nag.
Yaa ngi woote?
Bargny, Bargny.
Bargny, waaw, c'est bon.
Waaw, Odile. Man dama rus, xam nga rus. Parce que bu ñu naan état wala Sénégal, man fa war naa ne jamono ji Sénégal waroon na mën a dépasser stade yenn yi. Parce que boo seetaanee démb député yi fa nekk seen raisonnement, maa ngi déglu léegi benn kuy woote, boo mënoo ba arrangement sax mënoo ko wax nga ne arrangé.
Yow mënoo sax comprendre loi bi nit ñi di xeex. Gis nga réew bi, il faut ñu comprendre benn affaire: amul kenn ku jóg pour xeex réew mi. Xam nga lan moo ñu ñor? Sénégal développé rek. Macky Sall ñun ñoo ko fi tegoon, te bañ ko fiy teg dañ ko wóolu. Le fait que nag ñu wóolu ko, buñ demee ba gisatuñu kii, franchement lii tax ñu teg ko fi, war na tax ñu xoolaat boppam. Donc tey jii les Sénégalais am nañu droit di manifester, am nañu droit di def, mais xam nga loi bi li ci grave mooy projet de loi bi dafa bari ay pièges. Xam nga boo comprendre, mais nag boo comprendre mën ngaa nekk di wax lu la neex, lu la neex mën nga ko wax. Malheureusement nag Sénégalais yi, nga baal ma ci kàddu gi, daf ci bari ñoo xam ne surtout nag ñoom ñii di politique, genn wàll gi yëpp daf ci bari ay naafeex. Gis nga réew dëgg moo koy doxal ak njub. Ousmane Sonko du moom moo ñu intéressé, mais dafa am lu ñu gis ci moom moo tax ñu taxaw ci moom, moo tax ñu topp ko. Ousmane Sonko du ñu taaloo suñu dëkk.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, moom mu doon wootee foofee ca Cambérène, ñu ca Bargny. Ñu xaarandi rek keneen ci buumu jokko bi ci 88 628 98 98. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Ça va, sant Yàlla.
Noo tudd ak fan ngay wootee?
Waaw, maa ngi ma ne. Waaw, suñu trop. Mais gis nga seen bopp.
Réseau bi mu ngi dem, doo jéem a orienté wu tuuti ndax ñu mun laa dégg bu baax.
Baax na. Allo. Baax na.
Waaw.
Waaw, man a gis nga suñu
Mu ngoog, réseau bi dafa am problème, ñuy jéggalu bu baax a baax. Du ñàkk xëy na dina dellusiwaat laata ñu yëkkati jotaay bi. Ñu indi rek bu fekkee am na ku ñëw, Alassane Wade, ñu jël ko ci 88 628 98 98. Bu ngeen nekkee ci biir réew mi, ca biti réew ngeen def 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, Maa ngi fi.
si na nga def? Maa ngi lay nuyu lu bari, man la Mamadou Medor.
Mamadou Medor.
Waaw, di nuyu waa équipe technique Sud FM rajo bi yëpp. Di yéene ñëpp jàmm, di ñaan jàmm rek.
Amiin.
Tey sàkku nit ñi wax jàmm daal, di sàkku wax luy indi cofeel, jàmm. Parce que loolu la président Macky Sall bëgg, loolu lay dox, loolu lay wax. Ndax jaboot moom jàmm mooy mbokkam. Président moo jaboote ñëpp, muy président tous les Sénégalais. Loolu moom jarul ñu koy wax sax, loolu moom lu wér la. Waaye damay wax rek ne li nga xamante ni moo am solo bu am solo mooy Sénégal avancé, am jàmm, koom-koom bi yëpp dox. Te président de la République mi ngi ci loolu. Dama ne baykat yi ñu ngi ci àll bi, wax dëgg Yàlla, di bay. Mais ñi nga xamante ni bi ñu ngi liggéey ci fonction yi, ñu ngi liggéey. Mais ñeneen ñi nga xamante dañ jël seen lépp def ko ci politique, guddi ak bëccëg, ŋaññante, waxante wax yoo xamante ni bi nekkul. Assemblée nationale bi, wax dëgg Yàlla, loi yi nga xam ne dañ ko fay wote lépp lépp dafa tegu ci yoon, lépp nekk ci jàmm. Te ku déglu Moustapha Niasse démb, déglu ko ni mu waxee ci dal ci tey, loolu am na solo. Ministre de la justice, lu ko waaye wax lu dul nit ku baax la, imam la fa mu dëkk, wax dëgg Yàlla, avocat la, xam na ak yelleef, nit ku dal la, ku teey la. Mais ña ma gis ñi xam ne mësuñu mbuus yàq, bëgg yàq bu juróomi député bëgg fa nekk ne kenn du wax, loolu mënu la nekk. Ministre de la justice kilifa la, dañ ko war a respecté parce que mooy ki nga xamante ne moom moo jiite loi yi. Ba tax daal dama ne Sénégal jàmm moo fi nekk, wax ji mooy am ni, mais jàmm dong moo fi am. Ku fi bëgg a jéem a yëg fitna yi, yaa ko yëg. Président la mi ngi jàppale wax dëgg Yàlla muy àll bi. Jamono yi nga xamante ne bii, wax dëgg Yàlla, Xale Ibrahima Fall, maire Kër Samba Kane, moom ak Alelo ak Aly Ngouille Ndiaye, jamono yi nga xamante ni wax tegoon benn projet, benn programme boo xam ne dañ bëggoon président dimbale, wax dëgg Yàlla, chef de village yi, wax dëgg Yàlla, chef de village bu ne 50 000. Loolu bañ ko waxee président, ba ko président déggee jot ko, def na ko. Loolu la président boobu président.
Jërëjëf Mamadou Medor, ñu xaarandi rek keneen ci boomu jokko bi, moom ay simili moo jeex. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi, noo def?
Waaw, maa ngi nuyoo di leen siyaare.
Noo tudd ak fan ngay wootee?
Maa ngi wootee fii ci England, UK.
Yaa ngi wootee?
Ci London. Di Àddoo fii ci London.
London. Ah ok, waaw.
Waaw, di wax sama xalaat rek di ci loi bi. Ndax damaa defe woon ne loi bi bu li ko waroon a tax a jóg mooy ñi nga xam ne dañ fi trafic ay garab yu bon di ko jaay nit ñi, ñuy faatu, ñu di ko naan di faatu.
Ak ñi nga xam ne dañ fiy jaarale yàmbaa bi ak drogue bi, ak ñi nga xamante ne bi ne dañuy taxaw ci tali bi di jox, di laaj chauffeur yi ay 1000 francs, ñi mën a dawal ak ñi mënta dawal, ak ñi nga xam ne dañuy jaay nit ñi ay attestation ñu di ko dawale te mosuñu am permis. Te foog naa ne ñooñu buñ dee wax affaire terroriste, ñooñu ci lañu war, ci ñooñu la ñu war a njëkk a tàmbalee. Doog a doog di xalaat comme politique boo xam ne da ngay jàpp ne sa wujj la rek tax nga di ko wutal ay loi. Dama bëgg daal ñu delluwaat, delloosiwaat xel yi te xam ne nit ñi dofuñu. Xam nañ li xew ci réew mi, ñi fiy jaay drogue bi, di fi jaay garab yu bon yi, di fi false ay biir xaalis yeeg yëpp ñu ngi fi ci réew mi. Te loolu lépp ci xeetu mafia la ak xeetu terroriste. Te defuñu ci benn loi. Kon nañ wax ci loolu ba noppi doog a wax ci leneen. Waaw, kooku di wax naan dossier Adji Sarr dafa bëgg mu leer nag, bu na ko leer ne bu guddee fan du ko fekke. Waaw, kon bu gàttee fan du ko fekke laa bëgg a wax. Kon bu mu ñaan mu leer, ndax du leer, ndax bu leeree seen gàcce lay doon. Loolu rek laa amoon ci lu may wax.
Jërëjëf, jërëjëf, sëñ bi doon woote foofee ca London, ñu koy jaajëfal bu baax. Ñu xaarandi rek keneen ci buumu jokko bi, Alassane Wade. Tey nag samedi, kenn tënku leen ci kàddu. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Waaw, soxna si, man de maa ngi tudd El Hadji Fallou Ba, di la wooye depuis Kaolack.
El Hadji Fallou Ba.
Waaw.
Yow la ñuy déglu.
Dama wax ne xaw ma Sénégal am na terroriste, xaw ma amul bi. Mais Cheikh Tidiane Gadio moom terrorisé na confrérie Mouride ak confrérie Layène. Ndax wax dëgg Yàlla, su ne terroriste yi wax nañ ne dañuy ñëw saccager barab yooyu, wax dëgg Yàlla diis na trop te métti na, te yaakaar naa bu mesuré woon communication bi, yaakaar naa du ko jàllale. Te bu ñu waxantee dëgg, gis nga Afrique ñetti dëkk ñoo am terroriste: Nigéria, Somalie, Soudan. Ñu beneen dëkk amul. Ba nga dalee dégg terroriste ba fii wax ak yow, benn nit bu ci mas a ñàkk bakkanam ci territoire Sénégal dégguloo ko. Fii dafa am ay confréries fii, ñi ay tijaan lañ, ñi ay xaadir lañ, ñi ay laayeen lañ, ñi ay murid lañ. Dañu nitu confrérie yi dañ ay ko ñooñu. Te le plus souvent jàpp naa ne ñi nga xam ne ni ñoo ñuy yëngatu ci catégorie yooyu, ñooñu amuñ fii Sénégal. Dëgg la nag, kenn mënul wax ne xëy na duñ ci dugg, waaye wax dëgg Yàlla lu jar démb li xew, maanaam wax dëgg Yàlla jàpp naa ne daal bu fekkoon ne, mais daal dama jàpp ne daal terroriser politiciens yi, terroriser politiciens yi moo tax a jóg loi bi dëgg-dëgg exactement, waaye du loi boo xam ne nii askan wi da koo xaar, askan wi soxla na ko. Parce que par rapport ak di wote ab loi ba bunkeriser Assemblée nationale, endroit yi nekk Dakar yëpp nga teg fa ay alkaati. Ñu koy xam nga ne loi ba defoo ko pour Sénégalais, da nga ko def pour sa intérêt propre intérêt. Di la gërëm, di la sant, jërëjëf.
Jërëjëf El Hadj Fallou Ba ca Kaolack. Alassane Wade, bu fekkee dese naa ay simili, ñu jëlaat ñeneen rek ci buumu jokko bi. Kon tey jii samedi, kenn tënku leen ci kàddu. Salaamaaleykum. Tey samedi nag, kenn tënku leen ci kàddu, dañuy ñaan rek mu ànd ak mbubu mu jot, su ko defee nag dégg-dégg bi mën a neex. Salaamaaleykum. 88 628 98 98 bu ngeen nekkee ci biir réew mi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Maa ngi fi.
Noo tudd ak fan ngay woote?
Kala, maa ngi Tivaouane Peulh.
Tivaouane Peulh.
Waaw.
Noo tudd?
Ka.
Ka.
Na ngeen def ak coono yi?
Sant Yàlla bu baax.
Ça va.
Ça va bien.
Waaw, ñu leen di gërëm, sant waa Sud FM, parce que comme ñun fii la ñu mën a profité wax suñu naqar, suñu réew mi wala suñu bànneex. Di ñaanal ñëpp jàmm. Ma ne xam nga réew mi lan mooy problème bi? Par parloo gi dafa bari. Te gis nga jeunes yi, bu ñu jógul dem wuti carte électeur, votel ki leen neex, ku la Macky Sall doy nga dem votel ko, ku keneen doy nga dem votel ko, réew mi jóg fi li mu ne. Dirigeant moo amuñu ko. Waaw, ay sàmm mbayaan rek fi nag, ay ndar nopp rek, di woyaan rek. Ku falu ñu daw fekk ji la, di la woyaan, boo paree ñu dem topp keneen. Ba kañ? Ku ci xas ba am 20 ans doo dem calculer sa njaboot pour ëllëg ñoom nga fee bàyyi leen fi dara. Nga xam nga ne kii li mu teg fii démb lan, pour lan la ëpp nit ñi doole. Lii problème mooy ka ñëpp ñu faral Ousmane Sonko, ay mbokkam, ay xaritam, nañ ko préparer mystiquement, préparer ko lépp. Sinon fi ñu ko jëmee baaxul. Te comme ñun doon nettali ñeneen ñi rek lañ koy nettalee.
Ay nit ñu bon ñoo ko teg képp, leneen am fi par parloo.
Ka ca Tiwaawan Pël la doon woote. Xëy na laata ñu yëkkati jotaay bi mu dellu si waat, ñu jël rek keneen ci buumu jokko bi ci 88 628 98 98 bu nga nekkee ci biir réew mi. Ca biti réew ngeen def 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Way weet, way weet. Mënatuma noppi di ko way, mënatuma weet te xam ne du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan.
Am na ku yegg si. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Maa ngi sant bu baax. Ab sa ilimaan la wala?
Déedéet, Odile Minkilaan la.
Ah, Odile Mbirkilaan, maa ngi lay nuyu, ziar la sa yaay Ajaratu Soda Dieng.
Ajaratu Soda Dieng, ñu ngi delloo ziar.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa Sud FM yëpp. Cat ba cat, but ba but, bàyyuma kenn. Di siyaare Alaaji Boy Jaw, maa ngi koy nuyu. Mani.
Waaw.
Man de damay ñaawlu li xaw assemblée. Muy pouvoir ak opposant, ñoom ñëpp lay koy boole. Ndax damaa yaakaar ne député bu ñu ko falee, aw askanam a tax ñu fal ko. Ay jafe-jafe am ci réew mi, gox boo mënti dëkk, soit nga dëkk Saalum wala nga dëkk Njàmbur wala nga dëkk Bawal, ay jafe-jafe nga fa, war ngaa dem di kaas loolu. Mais saagante, xastante, wax ju ñaaw ji ma gis assemblée léegi. Normalement jot na bu élection député amee, Sénégal yëpp fas seeni loxo toog. Que dama koy ñaawlu, ñëpp nag laa boole, ñi ne ci pouvoir ba ak opposant, di saagante, wax ju ñaaw ji nit ñi di ko dégg. Ah, fi jafe-jafe yi am ci réew mi, sénégalais yi am problème, au lieu ñu wax ca, ñu ne ca nit ñu bew dong laa fa gis nag, bew ñun ñoo xam ne amuñu woon dara, ñu di leen fay xaalis réew mi 1 million 500, jox leen i 4x4, au lieu ñu liggéey, ñu ne fa saagante, xastante. Te ñoom ñëpp kenn amu ca woon benn mbubb mu baax ba ngay dugg assemblée. Tout nag laa wax, nan seetaan seen bopp. Président Macky Sall na woo ay député mu wax leen, ñeneen ñi woo seeni député wax leen. Te président Macky Sall, li ma koy ñaan, la ma ko daan wax laa koy waxaat. Abdoulaye da ko bàyyi mu opposé ba jël réew mi, mu félicité ko, dem fekk ko pale, ñaanal ko, ne ko sama doom nga. Kon dama ne réew day am opposant, réew day am opposant, na bàyyi nit ñi ñu opposé, que le meilleur gagne. Mais lii ma gis du jëm fu baax, te jot na nag ñi war a wax ñu wax ca teel. Jërëjëf, nekk leen ci jàmm.
Jërëjëf Ajaratu Soda Dieng, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Mu yemboo nag ak fu ñu yëkkatee jotaayu xabaar yi. Cant ak ngërëm ñel na leen ci ànd bi ngeen di ànd ak rajo Sud FM di fi taataanee xabaar. Alassane Wade ñu koy jaajëfal tamit ci wàllum technique bi. Marie Rosalie Ndiaye mu ngay dikk ak ay fëyam yu bëri ngir rek li nga xamante ne moom moo jëm ci xabaaru français yi. Ma leen di wax nag ñu fanaan ak jàmm.
Odile Minkilaan. Odile Minkilaan.